على من علي ولا سسدي له كلها من هدايا مدين. على من علي ولا سسدي له كلها من هدايا.
Tomb bi ñuy fàttalante ci laabiire la gën a jëm, ndax bokk yi dañoo toll jamono joo xam ne nee nañu li ñuy wax wax ki ñuy wax wax nu soob nit rek, lu soob nit rek mën na ko caa jëfandikoo, ndaxte luñ mayee la ci réew mi. Su boobaa nag tontu li mooy maye nañ loo xam ne xawma ku ko moom ba di ko maye, waaye maye na lu rëy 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 loo xam ne kam ko may wala ñañ ko may bu ñu gaawul wàññi ko rek mën na leen a dugal foo xam ne fii Yàlla ñu ci Yàlla musal. Bokk yi siiwoon na lool ci gannaaw, am ñuy wax ne nañu bàyyi ba àgg fa ñuy fayee wax bàyyi jëf. Dafa mel ne ñooñu jànguñu woon alquran al karim, jànguñu woon alquran al karim, ndax bokk yi ay aayaata ngi nii yu bari ay moroomam ci biir alquran al karim yoo xam ne Yàlla wax la cay moytandikuloo ñi ko nangul ne moom mooy buur di buum. Te lum naan moytu leen dafa teg pay gu metti goo xam ne ku moytuwul bu ko ca fayee rek musiba dal ko. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Am na ci alxuraan fu muy waxe ne dee leen seetlu li ngeen di wax bu baax, ndax amul genn kàddu goo xam ne nit dana ko wax te du am ñaar ñu ko jël téye ko. Su fekkee kooko tuub na ñu bàyyi mu rot, su tuubut nag dañ ko koy topp ba bés pénc ñu ne ko waxaat ko, yaa ko waxoon keroog. Ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ñooñu mu ñu booleel ñuy jël suñuy wax. Misaal mu yomb a xam, ku ne xam na ne ku dem fi ñu yóbbu nit ñi, fi ñuy kalaamee tey ji, dañ naan waxal ma dégg. Su ko defee la muy wax moom la ñuy bind, ca lañ koy àtte. Loolu lu jege la. Ba dañ ko àtte ci lim def, dañ koy déglu mu wax ba àggal. Buñ ko booleeg jëf ja muy benn, na suñu Bar Bakke waxoon ne nit ki waxi daaw daf koy àtte ren. La mu waxoon daaw su fekkee moom nga xool mu jëf ko ren, waaye jàng na bu dee lu baax loolu la wax. Su dee lu baax moom la, su dul lu baax it moom lañ doon wër, moo ko waxoon daaw, ginnaaw def na ko ren, ànd na ki jëf. Kon jëf la ñu mujj a àtte ci ay wax la ñuy njëkk a àtte. Am na fu muy wax ci alquran sanaktubu ma qaalu, lépp lu nit wax des na ko bind, Yàlla nay lu baax la. Am na fu muy waxe ne léeg-léeg nit ne rallit ku ñuy wax tëll marajax, léeg-léeg mu ne rallit rek wax loo xam ne xamu ca dara ba noppi du ko teg fenn, te Yàlla nee na kooku lam def lu rëy la, te lu rëy fa Yàlla la. Yàlla ni mu toll lu ne lu rëy fa moom la. Loolu lu muy toll fi taquluuna bi afwaa'ikum ma laysa lakum bihi ilmun wa taxsabuunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Am na fu muy waxee ni it day àtte ay wax te jëf ñëwagul. Qaalat alyahuudu yadullahi magluula xullat aydi wa lu'inu bima qaalu. Nee na yahuud yi dañoo wax ne Yàlla loxoom nga xam ne dañoo def Yàlla jëm, moom daal du joxe, ab kuuñ la, kuuñ mënta joxe, day joxe naan demal jël waaye mënta teg, mënta teg nga mënta tàllal nga teg, wala nga tàllal mu teg. Yàlla ne xanaa ñoom ñooy ay kuuñ. Loolu ñu wax danañ ko toppanteeg ñoom. Lu'inu bima qaalu, di ko tàmbalee keroog yërmande suñu borom da leen di gën a sori, ñuy gën di jege mbugalam. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Am na fu muy wax itam fa asaabahum allahu bima qaalu, la muy fayee ñi wax loolu dañ ne ñun de amuñu lenn lu ñuy mën a gëm lu dul Yàlla mii nga xam ne moomam aljanna moom sawara, moom la ñuy ñaan di xeemeem saa su nekk mu dugal ñu ci ñu baax ñi muy àtte bu ëllëgee di leen yóbbu aljanna.
Wa ma lana la numinu billahi wa ma jaana min alxaqi wa natmau an yudxilana rabbuna maa alqawmi salihin. Mooy nag fa asaabahum allahu bima qaalu, loolu ñu wax fas ko wax ko ca la leen Yàlla fay ab yool boo xam ne ëllëg moo leen di tàbbal aljana, te bu ñu fa duggee dootuñ ca génn. Yàlla na Yàlla boole ca loola. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tënk ko ci lu gën a gàtt ne ku munta ñàkk wax, suy wax na wax lu baax rek yam ca. Yemalewul wax lu baax ak noppi, waaye dana na wax lu baax te yam ca. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. Aw liyasmut mooy te noppi, aw ca xuruful atfi la bokk. Alxuraan di wax ne lu ëpp déeyaate bari bari, déeyaate mooy wax ndànk, kii xam keneen ka du xam. Moo tax njàngaleem diine fu mu yàgg ba sax fa, nit ñooña danañ wuute ak ñeneen nit. Diine day jàngale ne ñetti nit suñu àndee, ñaar ña buñ déeyante bàyyi ka ca des, ndax day jur ak ñaaw njort. Xamut lu ñuy wax ci moom, xamul sax nit ci moom la ñuy wax, waaye day ñaaw, day tam day ñaaw njort ba xam lu ñu may fexel. Moo tax mu ne wax waxantum ak déeyante képp ba ca gën weesuwut yedd nit ki teg ko ci aw yoon, wala ba ñëw ci kii déey ko lu baax la ne fa diw moom yi xulool wala ma ñuy bëgg a jàppante, dem ca kee ne ko diw xam nga dara nekkul fa moom, door leen a dajale. Nee na nag ku def loolu moom dana amub yoon, waaye ku def safaanam it, te loolu lépp ci wax la bokk, bu ëllëgee it la koy dal dana ko dal. Yàlla nu ci Yàlla musal. Laa xayra fi kasirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islahin bayna annaas. Moo tax nit ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom ñu dëkkoon ak moom dañoo xamoon kañ àndal kan la, lu ne laaj nañ ko ko, lu nekk dawuñ bàyyi dara dara. Loolu sax bokk yi ci dogalu suñu borom bi moo tax ñun ñii ñu fekkee ci lu ñu mën a nett leen noppi gu ñàkka amoon ca ña fekke woon ak moom, te xam ne loo ko laaj bu ca waxe bakkanam kese. Ñoom seen wax la ci gënoon a bari mooy laaj yonent bi mu leen doon sallallahu alayhi wa sallam. Laaj nañ ko lu nekk, kooku la ko ne dama bëgg nga tegtal ma lu may war a def loo xam ne mën naa caa jaar dugg aljanna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam téye ca catu làmmiñam bu tedd wa, ne ko téyel kii rek, téye ko rek, bu mu génn mukk fii ko Yàlla tënk. Ndax làmmiñ ci xikma wolof rek rek wu ma ko sax, waaye yow mën a xam daal. Ñu ne bi ko Yàlla bindee daf ko defal ak càll la bu jóge ci suuf, mu bëgg mu war koo téye. Ku nga tàll aw làmmiñam dana ko gis bu xoolee seetu. Loolu doyut. Kon kuñ takkal càll la, xam naa bu dee daaba moom lañ ci jublu mooy ab doxam bañ a sori, foo ko bëgg a teg loxo teg ko loxo, waaye mu sakketaat ko ak i gëñ. Tout tànk mi nga xam ne am guti gëñ, fu mu ne ràllat rek ñu xam ne am na lu ko metti wala mbégte daal du ko tax di def noonu moom ñaar. Lu mu ko yëgale nit ñi aw làmmiñam, donte mën a gut a def dara, làmmiñ mooy yëgal nit ñi ne leen kii am na lu ne ci moom, lu mu bëgg ko tàggaleeg moom, ndax xamul tiit xamul ragal, waaye lu koy naqari ci jëmmam ji lay, lu mu bëgg ko tàggaleeg moom lay doon ñaar. Tàng na wala am na yu ko sam wala ba defaru na bëgg ko tàggaleeg lam defar ba noppi te soxlaatu ko. Waaye ñu ne gëñ ya doyut, waaye mu waddal ko akum tuñ. Kon moom fi mu dugg teewut su ne su génnee rek def musiba. Moo tax suñu borom gàll ci lim ci gàll. Moo tax yonent bi jàpp ca làmmiñ wu la catul làmmiñam wu tedd ne ko kii daal soo ko téyee saa bala nga ko génne lu baax tax, Yàlla na ko Yàlla defal. Dal ko ne xanaa xamoo ne bu ëllëgee am nañu ñoo xam ne dañuy góob toog ci seen kaw jaag ba wala ngar la ci yenn wolof yi, ñëpp di leen seen nga jaag boobee wala ngar loolee seen làmmiñ dong moo leen ko yóbbee, Yàlla na doon lu baax. Dal di ne nit ki aw làmmiñam mi ngi mel ne tool bu muy ji rek, su jiyee ba la mu jiwoon ñor, ku ne xam na ne ku ji dugub mënut a ñor mukk doon sëb, wala mu ji sëb ñor doon gajang, loolu xar baax suñu borom la doon, mooy bokkut ak ni ko Yàlla bindee woon.
Nañ ko xamee woon naka jekk. Waaye ku ci nekk la muy ji, loolu la yéene, loolu la am yéene yi ñor la. Moo tax koo xam ne téyewut aw làmmiñam fenn tool bu nekk mu duut ca ab ëllëg, te mooy làmmiñ wi, nee na bis bu góob jotee, bu fekkonte ne la muy wax doonut la mu war a wax, réccu kese lay góob. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Su fekkee nag lam ca war a wax képp la cay wax noppi, dana góob teraanga ju dul jeex. Ndax yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, ba léegi mi ngi fi des di ay wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo taxawal lee yombut a gis fi mu nekk nii, waaye moo waxoon nangam muy lu jëriñ nit ñi ba faaw la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne nit dana wax benn genn kàddu koo xam ne jàppewu ko dara, waaye kàddu googee mu jàppewu dara mën na koo tax a dëkk sawara 70 nawet, mooy 70 at. Te bokk yi sawara, Yàlla na ci Yàlla musal, ku ko xool ci sawara si àdduna si képp, kuñ faban loxoom ne ko benn minute lañ koy teg ci taal bi képp, lu man ba loolu du am dana ko xam, dana ko def. Waxante wuñ nag ak foo xam ne bis bu set démb mooy tane tey, noonu dund ak yomal xiyama mel. Kon gàkk-gàkk yi aw làmmiñ di def kenn mënu koo lim, lu bari la. Waaye ba ca gën a am solo daal mooy nit ki buy wax na wax lu yoonam nekk ak lu mu xam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci li nit ki dund ñu ne kii day diineem rafet na, mooy lu yoonam nekkut mu génn mu maandu ca, di wax lu mu xam, di def lu man, te lu yoonam nekkut mu maandu ca. Bokk yi fi ma jëm si woon rek mooy fan yi dégg nañ ci ñi nga xam ne wax mooy seen liggéey, ñu koy wax looya, mu wax baat bu rëy, daa am lu xew, muy wax ba ne waa dëkk sangam kilifa yi diine ya fa nekk. Te bokk yi kilifa diine li muy tekki, bu fekkee natt nañ ko ba mu fees ba tudd tur wa, day mel ni ki fi nekkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne dëkk sangam nag ña fa nekk di kilifa yi diine, ñoom ñooy làq ñiy def naka su dul noonu. Waaye bokk yi loolu lu ni yéeme kenn mësu koo dégg. Moom su leen xamee na tudd seeni tur, ndax mu may ñenn ñi jàmm, ndax loolu la muy jur du dëkk sangam boobu dong lay wax, fu kilifa diine nekk ci kaw suuf boole na ko ci. Ba bu ëllëgee si biir ku ñu ne la kilifa diine la bay wax ak yow, bët yooyu nga koy xool. Lu rëy la loo xam ne rëcc na ko ba noppi, mën naa rëccu rek naan maa ngi jégalu loola, waaye fekk weesu na ba noppi. Te it làmmiñ li muy wax ñaare day fekk xol bi togg ko ba mu ñor xom, ndax waroom xam-xam yi nee nañ làmmiñ saa boo ko déggee la muy firi mooy la xol barab, la xol barab bu lay firi. Moo tax wax nañu ne cër yi nit ki am ñoom ñépp saa buy xëyee danañu ne xol yaag làmmiñ ragal leen Yàlla ci ñun, ndax yow mi loo ràbb lu nekk kenn gisagu ko ku dul yow yaa ko xam, làmmiñ bi moo koy génne weer ko ci biti mun a fàng. Kon boog nu ngeen mel nu mel ko, lu ngeen def lu ngeen lu xol bi ràbb làmmiñ tudd ko rek cër yi mën naa dox jëm ci. Kon su ngeen jubee ñu su xol bi jubee làmmiñ jub, cër yi ci des yëpp wàllu leen. Bokk yi kilifa yi diine ca dëkk sàngam, loolu bu mu jàpp ne dëkk sàngam mooy li tàmbalee fii yam fii rek, déedéet, dëkk sàngam tàmbalewut fii rek yam fii, waaye dëkk sàngam soo déggee ñu di ko wax fekk na rek ne nit ñu nekk am na fu seeni kër nekk ñu di fa dund, waaye lañ wax di ko fa dund moom fenn fu ñu nekk daf leen di topp. Bu fekkee dëkk sàngam julli ga ñuy jiite ay julli ak di wax ci li Yàlla waxoon moo tax ñu tudd leen ay kilifa diine, julli ko ga ñuy julli amul fenn fu ñu ko mënta defee ci kaw suuf si. Fu ñu dem kon ña nga ànd ak seen kilifa diine gañ doon, su fekkee natt nañ leen bañ mat kilifa diine dëgg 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 dëgg. Su ko defee nag su nee ñoom dañuy làq ñooñu daa waroon tudd seeni tur, ndax jamono ba ñuy làq ku def naka su dul noonu doonuñ kilifa diine. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, nee na ab jullit jamono ba muy sàcc, bu dee jullit it jullit ga nekku fa, jamono ba muy wax muy dañ, jamono ba muy fen, booba na ko wóor ne booba jullit ga nekkut ca moom, ak yi ñuy def yépp yam tudd. Moo tax waroom xam-xam yi nee nañ Wax ñeent rek la. Ku Yàlla nattu mu def ko liggéey moom nattu Yàlla dëgg la, waaye nag du nattu Yàlla boo xam ne dañ koy lu ne dañ koy wér Yàlla. Day mel ne Yàlla moom kon amut kenn ku ko war a taxaw, donte soxlawul ku ko taxaw it, waaye li ñu xam ci nit ñi mooy am na ñoo xam ne kenn du leen tudd, ku jóg ku leen tudd ñëpp jóg. Daa mel ne Yàlla moom amu ko ci jaamam yi, amagu ko, wutu ko bopp wala soxlawu ko, moo ne ah kay. Wolof danaan léeb bu njëkk ne nit ki li ko jot di dox ba yàgg mu dab ko ci yoon bi, man su ko tuddee dogalub Yàlla, wala mu dox ba yàgg mu taseeg moom ci kanamam, jekk-jekk galan yoon bi taseeg moom def ko la mu koy def, man su ko tuddee dogalub Yàlla. Waaye lu nit loo xam ne nit daa dox jëm ca nag ba àgg ca ba am ca lam cay am di ko liggéey, kooku ya ko cay gàllankoor di ko ca dogale mu di ko juume tudd njuumte, loolu dogalub Yàlla. Day mel ne lu ab xol mu mooñ la, rabb ko ba mu fëtt taraj, mu génne ko ci làmmiñ wi wax ko. Waaye bokk yi loolu dañ koy bàyyi ak Yàlla rek, na ko ñépp jéggal te xam ne buñ ko toppantee ak moom ëllëg, tey moom waxaale wuñ ko, ndax moom lu wax mën naa wax ba génne ci ginnaaw. Day fekk koo xam ne moo tooñ mu wax a wax bañ tooñ ko, kooku nag jët mu ne si toppante ak moom ci àdduna. Nañ ko bàyyi ak Yàlla fa nga xam ne moom kenn du rëcc, kenn du mën a rëcc. Su boobaa dana joxañ ñam doon wax ne dañuy làq ña doon def nekk su dul noonu, ñëpp gis leen yow ma tubla sarair. Waroom xam-xam yi ne wax ñeent rek la. Ba ca jëkk mooy waa ji di wax di tudd Yàlla wala mu jàng alxuraan wala yu baax yi. Ñaareel ba muy tudd Yàlla, ñaareel ba muy jàng alxuraan. Ñetteel ba buy wax di laaj xam-xam bu am njariñ boo xam ne suñ ko waxee mu amal ko njariñ. Ñeenteel ba muy wax loo xam ne lu am njariñ la, loo xam ne njariñam mën naa tàmbalee fii ci àdduna yem ci àdduna kese, waaye lu lislaam nangu la jàppee ko lu am njariñ. Ba ko juróomeel nag, bu fekkee am na juróomeel moom boole ko ci ñeent yi, nee nañ booba jar na ni dagg aw làmmiñam, bañatee amul làmmiñ. Su fekkee làmmiñ ay wax mooy di wax lu wóorut wala di sosal aw nit. Yàlla noonu Yàlla musal ca loola. Ndax wax lu baax mën naa amal fii nit njariñ jëm ëllëg, waaye ab safaan fii lay tàmbalee wàññi li muy wàññi borom jëm ëllëg. Yàlla na ci Yàlla musal. Moo tax bokk yi lenn lu nekk ka cay liggéey mën na caa def lu baax, dimbali ci aw nit, ñoom ñëpp ñu bokk jariñ. Waaye kenn ku nekk la muy liggéey mën na caa gaañu, ngaañam loolu tiqatale waale mbooloo mu bare bare bari def li ñuy wax ñax gu wow gu lakk lakkaale gu tooy. Na muy lakkaale gu tooy nag daf koy séndal ba mu tàng jër, mu tàmbali ko dugg ndànk-ndànk, di ko dugg ndànk-ndànk ba mu koy taal ni moom. Moo tax Yàlla nu Yàlla musal ci suñuy làmmiñ, te lañ cay wax ku si néew muy doon luy indi jàmm, tey bañ a doon luy indi fitna. Ndax kat foofu lay jeexal, dama koy misaal ci li mag ñi daan léeb bu njëkk rek, ci ñaar koo xam ne nee nañ xel mi daal daa des tuuti, te lislaam lu ci lu muy santaane lu nekk lam ciy jëkk santaane bu doonee ab jullit ba noppi mooy mu amum xel. Kooku xel mi daa xaw a des, surtout ñuy séentu weer, te lu ñuy séentu moom bu fekkee ay gët a koy def ku ne mën na koo séen. Mu jékki-jékki ne weer wa de ma nga nële, ñu ne ah waaw wax na dëgg de, ma nga nee de, ñu wanante ko ba ñëpp gis ko ne ah tey de diw moo gis weer, doyu ko de. Mu daal ne weneen a nga nële ca kaw ñag ba, ñu ne ah la ko daal dikkal dikkal na, ndax li mu mujj a wax la ñuy jàpp wala lam njëkk a wax? Ñu ne lam njëkk a wax moom amoon na ay seere, ñun ñëpp gis nañ ko. Ñu ne waaw kon loola mën naa wéy, waaye li mu mujj a wax moom xam nga jërtu xool moom, ndax weer mës a feeñ ci am ñag, bu amee xar baax lay doon, coobare suñu borom. Keneen ki nit ñi dañuy dem aw xew, moom it xel mi moom dara sikku ci, léeg-léeg lu néew la koy dikkal dem. Loolu nag bokk yi day dal aw nit, ndax am nañu bu ñu xasee ba tàccu ne bu ñu xasee ba tàccu rek dara du leen, dañuy def ne dara teewu leen. Nit ñi dem xew, ñëpp waaj ba jekk, ñu dénkaane ci gone yi, dénkaane ci jur gi.
Kenn ku nekk ub ab ubéeram ñàkk ko ba mu dëgër. Mu ne man lu ngeen may def? Ñu ne ko xanaa bàyyi la ci kër. Mu ne yéen bàyyi leen ma fi lu ma lekk, bàyyi leen ma fi lu ma naan. Ñu ne teñ ko dénkaane ci ko. Mu ne déedéet, bu la ma dénkaane ci, da ngeen may yeew fii ci garab gi te bàyyi ma fi tuuti ndox ak ñam. Ñu ne moo ne wala dëgg de, daal di ko koy def. Ba ñëpp demee nag ba wata ba mujj départ, wata ba mujj déqi, mu di ko xool ba mu wàcc tund wa ba dégg tuuti ma, mu xool boppam, xool aw làmmiñam, daa dëgg dëgg wax na lu ëpp nag, wax na lu ëpp de. Bokk yi wax noonu te am nañu bi leen xasee ba tàccu dara teewu leen. Loolu it léegi wolof amoon na ci. Wolof nee na yoo mii bari lool ci nawet bi, da caa am mu ñëw ne maamam, maam fan yi yëpp fu ma romb ñu dama tàccu. Maam ja mënutoon dara waaye dafa jóg toog. Li may wax ne du ay caaxaan. Maamam fexe ba jóg toog ne ko nga ne, mu ne ko dañ may tàcc fan yii yëpp. Mu ne ko yaa ngi dégg sa maam ji ñuy wax diw? Mu ne waaw. Mu ne ko tàcc moo ñu ko xañoon, tàcc moo ñu ko xañoon. Ku ne xam na ni aw yow ba doxee ci diggante ñaari loxo ba daje, keneen na koy nettali waaye doon moom. Mu ne ko doom del moytu fu ñu lay tàccoo. Limal ko maamam yu bari ak bokkam yu bari yu mu daan dégg te fekku leen fi, tàccu moo leen ko. Kon boog jayub àdduna bii lu nekk nga ñeme ko, ñeme caa dugg, fekk wut nga bunt boo jaar ba génn ci, Yàlla kenn mënu ko raw. Ku ko jàppit jël nañ sa moroom yu bare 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 bare. Xaaji Abdul Aziz mi ñu fi doon junj keroog bii, Lamine Gueye, président Lamine Gueye, président assemblée nationale, ba mu gaañoo 1968, waxtaanam woowee képp kuy liggéey ci fànn boobu war nga ko bàyyi xel. Day wax ba yàgg mu ne Lamine ngi nii tëdd fii ne wét, su ko weñ dalee sax mënu ko dàq. Dégg na lu nekk, dégg na tur wu nekk wu ñuy tudde nit te muy joxe dara jay àdduna. Dégg na avocat bi, mooy lawyer bi ma doon wax léegi, dégg na magistrat, dégg na maire bi, dégg na président assemblée. Anamu tey 7 mètre dong nga ko topp. Dal ni fii mu tëdd nag moog Yàlla dong nga xam. Loolu nag bokk yi, ku dul Lamine Gueye sax war naa xool tamit teg tànkam bu baax. Loolu moom nekk na ko bisub tey, nekk bisub keroog. Fii ba àddina tukki mën nañ koy wax tur wi rek naan président Lamine Gueye, waaye la Cheikh El Hadj Si waxoon muy wee ba tey, moog Yàlla dong nga xam ca lam nekk. Ña ca xam dara kenn du ko ci nett. Su ko defee nag ñun ñi nga xam ñi ngi fi nekkee di nañu xam ne kenn du fi sax. Te bokk yi, ki doon wax wax jooju, li ma yaakaar ñu bari yaakaar ko mooy su faatu woon day bëgg ñu yóbbu ko ca dëkk boobee muy wax, ndax su boobaa te delluwul gannaaw ci la mu waxoon, suuf sa dana ko nangu. Te wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbiha. Yàlla nee na ci alquran amul lenn lu bind loo xam ne nekkut fa mu nekk di fa jaamu Yàlla. Ñun nag mën nañ ko bañ a xam, waaye su fekkee daa bëgg su faatoo ñu yóbbu ko foofa, mu teg ca derub waa foofa lam ca teg te ñuy dund ca suuf sa, ndax bu faatoo ba ñu yóbbu ko fa, ndax suuf sa dana ko nangu. Loola ma nga ca kanam, moo ko suuf si ñoo koy xam ak Yàlla. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp te musul ci suñuy làmmiñ. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril.